Arifuuni jam wax xabla an taabuduuni, bul ko xem mukk ba di wax baa nga jëf dangay cuune. Fa in lam taarifuuni, boo ko gëstuwul xam ko, fa kayfa taabuduuni, doy na jàmbu ne mu xam ko. Ab dëkk wala sax kër bu dee joxuñu daara cëram, daara moom dana raam bis ba ñëw këram moome ayam. Seetlul bu dee ngénte lañu am, daa di woo imam naan ka tuddal. Ku faatu ñu ne woowal imam mu ñëw jéem ko fasal. Li dagan jëkkër ci jabar mbaate kon jabar sax ci jëkkër. Daara mooy ki taxaw xutba leen mbir ma daa di dëgër. Koo xam ne loo am daara ñëw jiite ña kay doxal. Soo dee gor te gore xam ne yaa amel daara njukkal. Imam bi na taxaw xam ne daara ji moo ko sagal. Ba ngay dund ak dundalee dëkkuwaay daara moo la teral. Chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi, daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa xaw mi. Chef de quartier wala village jiiteel gox bi wala réew mi, daara moo la may la nga tooge lii maa ko wax yaa xaw mi. Ñu jël leneen di gënal daara, est-ce que sax loola gën na? Te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na. Ñu jël leneen di gënal daara, est-ce que sax loola gën na? Te daara lu mu génnee loxoom set ca loola bon na. Te daara dana jóg nag di laaj tax du am nayda. Bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde. Te daara dana jóg sax di laajte moom du am nayda. Bu dee leneen nga gis nag ñu jóg taxaw ne ay gaynde. Ku dem feneen di fa sos soslu ab tool doon fa gaynde. Fu dul toolu bur Yàlla ne yaa per di ñàkk fayda. Ku am leneen ci feneen baa nga am keneen sax ci ñeneen, ba tax la nga sobental li gën ci yow yaa seeneen. Ku xëyalul bur Yàlla ci toolam bi alxuraan, dinga gontani Firawna mu gunge laa ki caaxaan. Man yaatasim bil kitaabi def ko muy kerkeraan, nga am saadatu daarayni muccu raw ci ay safaan. Wa man tamassaka bil qur'aani muy weeruwaay, foo attewoo raw samaas qur'aana mat ndëgër laay. Maa jëloon baati wolof mbirum daara doon ko jotal, tolof tolof yi mu làmboo te jaaduwul maa ko fesal. Ko am xalaat na nga wax nag ci daara yi nañ ko teral. Na ngeen jëlit sama way wi fu ngeen tollu toog di nafar.